Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois, Feeling Dakar social. Yaakaar naa ni dañuy xool ñi nga xamante ni Yàlla day na teg na waxtaan ak ñoom. Alors tey ki ñu fi ñu nekk nii mooy benn baraak, ñu ngi benn baraak ci tali bu xonk. Ñu fi seet si mooy mu ngi tudd Moussa, nekk xale bu ndaw. Naam, nee nañ bi muy juddu mi ngi doon gis normal, mais dafa dem ba ci biir silmaxa dab ko. Duñ sori ci waxtaan, dañuy jox yaayam rek, après mu gën ñoo expliquer nan la demee. Yaay booy, ñu ngi leen di nuyu, di la ziar.
Ñu lay fay. Waaw, kii moom bët yi judduwaale wu ko. Dafa dem ba am ay 2 ans yooyu. Léegi affaire bët yi léegi daal koy dab noonu. Di xelli ay ndox bu tàng ak yooyu. Léegi après bi ñu ko yóbbee hôpital, ñu daal koy opéré. Bi ñu ko opéré ba léegi nag moom, fu mu toll nii moom nii gisatul dara. Lu mu def rek dañ ko koo defal. Fu mu jëm dañ koy omat ak yëpp. Depuis 3 at ba léegi, papaam lu mu amoon lépp def na ko si. Ba léegi moom ni yoratul dara, lépp lu mu amoon def na ko si biir xale bi, waaw.
Comme ni ngeen ko waxee, bi muy am 2 ans boobu mi ngi gis.
Waaw.
Waaw, est-ce que mën nañoo xam naka la ko feebar bi dikkee ba mu attaqué ko ba mu yegg fi mu yegg si?
Waaw, feebar bi, ñun dañoo jekki-jekki après ni seetlu bët yi. Léegi bët yi di xelli ndox.
Di xel.
Bët yi da doon xelli ndox, waaw, ñaari bët yëpp da doon xelli ndox. Léegi nag bi ñu gisee ndox mi di xelli, après si la papaam ne xaama yóbbu ko hôpital. Bi mu demee yóbbu ko hôpital nag, si lañ commencé moom di ko defal ay traitement, di ko defal ay traitement, bañ ni ko dañuy opérer xale bi. Ñaari bët yëpp la ñuy opérer. Léegi ñu yóbbu ko, ñu opérer. Bi ñu ko opéré ba léegi nag moom moo ngi nii gisul. Gis nga bët yi léegi dafa am ay lumb ak ay lu ne, te biñ ko opéré wul sax amul woon loolu. Soo ko xoolee nii dangay gis lumb yi si nekk ak yëpp. Waaw, moom nag depuis 3 at ba léegi mu ngi si sonn, di jóg di daanu, lu mu am lépp defoon na ko si biir xale bi, waaw.
Waaw, alors comme ni nga ko waxee, ngeen dem na hôpital def ay opération, te bi muy dem moom bi mu doon gis normal, te est-ce que yaakaar nga ni ni ñu ko opéré moo jaar yoon wala ba bët mi commencé
Waaw, man damay wax ne kii opéré bi ni ñu ko opéré moo jaaru yoon, parce que moom doon na gis, ndax lampe nii bu tàqee da doon wax: "Yaay, lampe bi tàq na." Mais instant bi bu ñu ko taalee du xam sax tàq na wala tàqul. Kon xam nga ne kooku gisam leer, kooku du gis. Moom ni moom nii du gis. Tey jii man su ma waxee moom du xam kan moo wax, bu kee waxee du xam ki voix yi daal lay xamee moom kuy wax, mais kanam bi moom du ko kii. Ah, am na benn un jour ñun dañoo toog ak sama mag bu jigéen bële, moom moo jekki-jekki moom nii mu wax, mu ne: Man de yaay, mënumaa fexe ba gis sa kanam ak sama kanamu tante bële."
Moom ci boppam?
Moom mii, waaw, mu ne: "Man de mënumaa gis sa kanam yow ak sama kanamu tante bee." Kee mooy tantam, kee toog noonu, Mati Fall la tudd. Léegi après ñun sax dañoo mujj di jooy, man ak moom ñuy jooy foofu. Kii ni man de kii li mu wax nii tay sax affaire boobu dama naqari, waaw. Léegi nag ak kii moom daal gis na moom nii rek, ñun dañ ciy ñaan ndimbal daal.
Mais nga yor sa doom, mu nekk sa doom bu góor, yaakaar naa ne yaakaar nga ci moom. Tey lii dal ko, ndax nga koy dundee ba xam ne ay difficulté bu guddee pour problème mu nelaw wala yooyu?
Waaw, man kii rek laa am ci doom bu góor, waaw, te ëllëg tamit am nañ ci moom yaakaar. Man am naa ci moom yaakaar, papaam am na ci moom yaakaar. Te tamit li ko dal nii dafa metti. Xam nga ay bët mooy nit, te moom lii ko dal dafa metti. Man li ma la wax sànq rek, lépp lu mu def rek moom maa ko defal. Moom nii mënul dara, mënul dara. Bi muy ñëw fii sànq nii da doon làmbatu ba tase papaam foofu, waaw. Moom nii mënul dara dara dara.
Mais bët yi du metti des fois bu duggee yooyu?
Bët yi gisoo léegi bi ma koy fompal laas yi rek mu ngi metti. Booy laalee nii day metti bët yi, waaw.
Alors tey ban message ngay jaarale ci bonne volonté yi nga xamante ni mën nañ ko dimbali?
Waaw, man de maa ngi Tàllal samay loxo rek di daa ñaan mbokk jullit yi ak àdduna bi yëpp. Koo xam ne rek mën na ma jàppale si Moussa mi ba mu wër rek, mu jàppale ma si. Parce que moom daal dañ il faut moom mu génn fii faju.
Il faut mu génn
dem waa dem Maroc wala mu dem France pour bët yi wër. Léegi nag man maa ñaan rek ku ko mën jël charge rek, mu jëlal ma ko charge sa Yàlla tax, ndax bëtam yi tane. Waaw.
Te aussi dégg nañ sànq ngeen ni lépp li ngeen amoon defoon ngeen ko ci pour mu tane, ndax ngeen dundee loolu?
Waaw, lépp lu mu yoroon rek moom defoon na ko si doomam bi pour bëgg dee na ni moom dina tane. Waaye gis nga ñun gisuñu benn tan, gisuñu dara. Waaw, moom mi sëfoor la. Waaw, day dawal oto, mais oto bi mu yor di ko dawal moomu ko. Waaw, sëfoor la. Moom mi sëfoor taximan la. Waaw, oto bi muy dawal moomu ko. Waaw.
Nga am sa doom mu nekk xale am 2 ans di gis, nga toog presque ba mu am 5 ans gisatul, loolu yaay boobu nan lay def ci yow?
Ah, loolu dafa metti, ndax moom mi tay jii sama sañoon moom day gis kon ni ñëpp di gisee ak sama doom yi ni ñuy gisee, ndax moom fu mu juddoo fee la kee juddoo, kële ne moo topp si moom. Waaw, man su ma sañoon sama doom day gis, day gis kon nit ñi ni ñuy gisee. Man léeg-léeg sax ma toog sax gis nit ku góor tolloo moom wala ku maase ak moom muy xool, ma xalaat ma ne tey sama doom bi su doon sax dina xoolee nii sax dama sant Yàlla. Waaw, kii man dama ko jooy guddi, jooy ko bëccëg. Waaw, xamaa mucc sax ma ne ah, dootuma jooyati, dootuma defati dara, damay bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Waaye dama koy jooy foo xam ne kenn nekk fa, man rek ak Yàlla. Waaw, ndax lii dafa metti, lii dafa metti, kuñ ko wax ak kuñ ko waxul dafa metti trop, surtout nag doom ak yaay dafa metti si xol. Waaw.
Alors mi ngi noonu, yaakaar naa ni waaw dégg ngeen ko yéen borom volonté yi, yàgg ngeen di dimbale ay nit, dañuy sàkku rek ngeen ñëw dimbali xale bi da nga xam ni ñoom sonn nañ, comme ni mu ko waxee, nee na papaam def na ci lu mu ci mën. Alors yaakaar naa ni ñun lu ñu bëgg rek, comme yaayam nee na ñoom xool nañ ba xool que ni hôpital fii mënuñu ko faj, bu fekkee mën ngeen ko jëlal en charge, ngeen jël ko yóbbu ko mu dem faju ji, parce que comme ni ko yaay ji waxee, xale la aussi am 5 ans, ay bëtam gisatul, loolu yaakaar naa ni dafa metti te comme ni leen ko waxee rek ngeen jàpp ci. Léegi lan ngay wax ñu lay seetaan?
Waa, ñi may seetaan, man maa ngi leen di wax rek ñoom bu fekkee ni mën nañ see jàpp rek ba xale bi faju, ñu jàpp si, ndax man damaa bëgg rek sama doom bi ay bëtam bët. Damaa ñaan bépp jullit rek ku si mën a jàpp rek nga jàpp si ba xale bi wër. Waaw, ku ko mën a jëlal tamit en charge tamit nga jëlal ko ba mu génn fi dem biti, ba mu dem France wala Maroc. Waaw, loolu maa ngi koy ñaan, maa ngi tàllal samay loxo di ñaan loolu. Waaw.
Mais ñoom est-ce que nee nañ la ak carrément bu génnee nañ ko mën a faj, dañ la wax maanaam Sénégal mënuñu ko faj wala nu mu demee noonu?
Waaw, moom wax nañ ni moom mii bu demee foofu dina wër. Loolu lañ ñu wax hôpital bi ñu kiiwee, waxoon na lool, waxoon na moom am na yaakaar ni kii bu génnee dem dinañ ko mën a faj. Waaw.
Ok, léegi lan ngay tàggatoo mbokk internet yi ko doon seetaan?
Waaw, maa ngi rafetlu seen ñëw, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant, parce que nit ñi bu ñu amee problème soo leen yëgee di ngeen ñëw jàpp si. Maa ngi leen di ñaanal seen liggéey bi daal na jëm si kaw si kaw. Waaw.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar, comme ni ngeen ko waxee à chaque fois yàgg ngeen di dimbale ay nit ba après ñoom ñoo ñuy woowaat nañu vraiment bi ngeen ñu jëlee dimbali nañ ko, di sàkku nag ci xale bi nga xamante ni comme ni ngeen ko waxee xale bu ndaw la, 5 ans, am ay waajuram am yaakaar ci moom. Alors kon mu jékki-jékki doon gis gisatul. Kon yaakaar naa ni yéen ñi nga xamante ni yéen ñi seetaan li nga xam ne mooy vidéo bi, ngeen taxaw ko jàppale ko ba incha Allah bu ñu fiy ñëwaat ñoom ci boppam ñoo ñëwaat nañu xale bi dina gis, di ko ñaan di ko sàkku ngeen def ko ci barke Seydina Muhammad. Jaajëfal.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer Ci people et sport, politique, Feeling Dakar yaa ngi fi.